Bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk yi tedd yi, tey mooy sunu jotaayu 36, mooy numéro 36 ci sunu qasida alhamziyatu lil allaama al imaam al Busayri rahimahullahu taala. Ba léegi mi ngi ci jeexalu téere bi, fi muy liwaayoo, fi muy defee tawassul, di ñaan Yàlla jéggal ko ay rëcc-rëccam, di tudd ak càgganteem ngir toroxlu ko muy toroxlu borom bi incha allah. Tey ñi ngi mi ngi tàmbaleeg ñun ci fi muy waxe ne ahin mimma janaytu in kaana yughni alifun min azimi zanbin wa haun. Baatub ahin mën nga nangu na nga ne aahi, nangu na nga ne aahu, nangu na nga ne aaha. Aahin mooy firi danaa yuuxu, danaa naqarlu, danaa mettitlu. Aahin mën naa firi aahin cey ba léegi. Kon aahin danaa jooy, mimma ngir la nga xam ne janaytu tooñ naa ko ci la jàlloon ci sama dund. In kaana ndeem nekk na yuux nii di jariñ alifun alif wa haun ak ha min azimi zanbin ngir màggug bàkkaar ba, ngir rëyug bàkkaar ba. Alifun wa haun mooy aahin ba léegi. Da wax ne rek dinaa jooy ngir lan? Ngir suma xalaatee bàkkaar yu rëy yi ma jot a def sama dund. Boobu yàgg mu ne ah loolu de mooy bu fekkee ne jooy yi am na njariñ, bu fekkee alif ak ha nga ne mooy aahin, mooy ay jooy, ay naqarlu, bu dee am na njariñ ci bàkkaar yu jàll day, kon loolu jaral na ma ma di ko jooy. Arte ji danaa yaakaar at tawbata tuub ga an nasuuxa ga di aji sell. Wa fil xalbi te nekk na ca xol ba nifaaqun ak naafiq. Wa fil lisaani te nekk na ci làmmiñ wi riyaawun ak ngistal. Ngistal mooy def te Yàlla taxut. Mu ne man samay mbir dafa xaw a doy waar, ndax léeg-léeg sax dinaa jéem a def ak tuub ba jàpp ne tuub naa tuub gu sell, waaye ca dëgg-dëgg su ma xoolee sama xol damay gis ne tuub gi daal daanaka tuubug naafiq la, mooy bàkkaar yi may tuub fas yéenewuma koo bàyyi. Xam nga loolu day am cib jaam di tuub ab bàkkaar ba noppi yaa ngi yëg sa xol ne doguwoo ci ne lii ngay tuub sax bàyyi ko ko, loolu day xaw a nur ak naafiq tuuti, am ci Yàlla musal. Sala mu ne làmmiñ bi tamit day ngistal rek, maanaam làmmiñ wi li muy wax gëmu ko wala Yàlla taxut, day yedd boppam. Mu ne su ma nee maa ngi tuub it sama xol dëgg dëgg yëg naa ne tuub gi daanaka jaarul yoon, waaye sama làmmiñ it la cay génne daanaka taxut ma gëm ko lool, day tuumaal boppam. Wa mata yastaqimu, kañ lay jub, kañ lay jub xalbi sama xol, walil jismi ci ñeel na yaram wi iwijaajun ak dëng, min kibrati ngir samak mage, wala mag min kibari ngir samak mage, wan xinaawun akuk lunk, wan xinaawun akuk lunk. Walil jismi ñeel na yaram bi iwijaajun ak dëng min kibrati ngir sama mage, sama màggat, wan xinaawun akuk lunk. Mu ne man ndegam jubuma woon néeg ba yaram bi dëng na léegi jubatut xocc, sama ginnaaw gi mi ngi lunk. Lunk mooy léeg-léeg mag dana toll foo xam ne ginnaaw gi day dóox, ginnaaw gi day dóox. Mu ne su ma demee ba tollu foofu nga xam ne moom daanaka dee ma dese te jubuma, kon moom kañ lay jubati nag? Maanaam koo xam ne bi ngay gone juboo, bi ngay waxambaane juboo, bi nga demee ba li ñuy wax këhlu muy mbañum rus juboo, dem ba màggat juboo, mu ne waa moom su ma bëggee jubati sax man moom kañ lay jubati, ndax fi mu toll nii sama yaram bi soppiku na, mi ngi lunk, jubatu sama taxawaay bu jub ba ma amoon bu njëkk amatuma ko. Daa bëgg wax rek kon day mel ne jub daal baadoo dafa maa far raw benn yoon. Kuntu nekkoon naa fi nawmati shababi ci nelawi waxambaane, maanaam ci càggante ak waxambaane la def istiaara rek. Fa mastayqazu yeewuwuma illaa wa limmati, ndare ba nga xamee ne sama njañ li, njañ mooy karaw la bëgg a wax rek, champaaw aji rax bi jaaw la. Man ma damaa nekkoon ci ndaw gi di caaxaan di caaxaan, jekk-jekk ndekete yoo màggat naa te yëguma ko. Maanaam bi may yeewu di xam ne man mii kat ndekete maa ngi ci ay caaxaan te léegi dee jot, ba ma koy ba may yeewu di xam loola daa fekk ma mage, maa ngi gis ndekete yoo sama karaw gi mi ngi rax ay bijjaaw, mu wóor na ma man mii kat tabarka. Waaye nag kon damaa yeex a yeewu, kon ba ma nekkee gone wala ci waxambaane nag laa waroon a yeewu soppiku, waaye ba may xalaat lool daal di yeewu di xam ne man mii war naa soppiku, boobu fekk na bay wéy na mbuus ma fekk na ma mage. Loolu rek lay lépp naan damaa nekkoon ci nelaw waxambaane Yeewu rek fekk na mag naa, mooy ay caaxaan. Gone bu nekkee ci naan damay topp sama ngone, léeg-léeg dana dem ba nekk mag du ko yëg. At yi day dem moom mu jàpp ne rek gone la. Bari na koo xam day jàpp ne rek gone la, waaye bu xool ay atam day daal di bari. Kon day mel ne ma ngi ca nelaw ya. Watama daytu, ma continuer, tama daytu, ma topp rek, ma continuer ak fii di xeeñ, aqta fii di xeeñcu asaral xaw mi jeexitu lan gaayu baax ya. Fa taalat te gudd masaafatun ab distance, muy aw yoon wu gudd, waqti faaw aku xeeñcu. Nee na bi ma nee ba nekk mag nag fekk naa ndekete yoo gaa yu baax ya raw nañ ma bu yàgg. Nee na ma continuer nag naan damay jéem a topp seen jeexit, naa jéem a topp gaa yu baax ya fañ jaaroon ma jaar fa. Waaye gis naa ne distance bi ñu ma rawee dafa bari lool, li ma war a def ngir dab leen loola kenn xamut nu mu toll. Dañ maa raw, dañ maa raw. Xam nga waxoon na ci ginnaaw ne al bitaama, maanaam lekk ba kollom fees, nee na lu ko dal moo ko ko yóbbee, ak topp alal ak topp bànneexu bakkan. Fa war a saa'irina nekk na ca ginnaaw way dox ya. Wa huwa te moom kat amaami mooy sama kanam, mooy sama një. Lan moo fa nekk? Subulun ay ñal la. Waaw, wala tattabiu subula gi Alxuraan di wax. Waaratun way aji kekke, wa ardun ak suuf soo xam ne araawu ndànd foy fay la. Nee na nit ñu baax ña nga xam ne ñooy dox jëm ca Yàlla ñoom seen ginnaaw, te kat seen ginnaaw man mooy sama kanam. Nga waxee ne muy wax, maanaam nekk na ca ginnaaw ñiy dox, ñi am pëstef di dox seen ginnaaw lan moo fa nekk? Suuf soo xam ne su kekke la, ay yoon ndànd foy fay. Te kat nee na loolu man moo nekk sama kanam, nga ne war naa tëb loola ngir mën leen a fekk. Kon seeni ginnaaw ñoom mooy sama kanam, ndax ñoom liñ ma rawee daa bari. Kon ngir ma dab leen daal dana jafe, ndax ay subul yoo xam ne yu kekke la ak suuf yoo xam ne ay ndànd foy fay la, neexutu dox. Daa bëgg wax bala moo dab lim tardé, bala moo ko dabu daal dana xaw a jafe lool. Xamida sant na al mudlijuuna way yuquña la ko wolof di wax, way yuquña mooy yuq, mooy koo xam ne guddi gépp da koo dox. Sant na ribba suraahum mujjug seen rañaan na, maanaam ña nga xam ne dañoo amoon pësteef guddi gi ñu di ko dox tëluñu nelaw, loolu de metti na, waaye bañ demee ba àgg ba am la leen taxoon a jóg sant nañu. Nee na ah rañaan bi ñu defoon de li muy metti metti ndeke jeex na ko. Nee na ñooñu day seen mujjug mbir neex na. Li mu bëgg wax mooy ñi nga xam ne ba ñu jógee rek dañoo dëgmal Yàlla, muy metti di jafe, waaye ñoom ñu bañ a faale loolu, muñ ko ngir Yàlla. Ñooñu bañ demee ba am ngërëmal Yàlla day fàtte nañ coono bu ñu mas a daj. Loolu la bëgg a wax lépp foofu. Wakafaa doy na nag al ibtaau yeex ga man taxallafa ka wuute woon. Ki nga xam ne daal laa kon bañ a dox nag ak di topp bànneexu bakkanam, kooku doy na ko sëkk, gaa yi àgg te moom àggut. Yeex gi mu yeex nga ne ba léegi àggagut, ne loolu kooku doy, loolu doy na ko yeddeel. Loolu lépp boppam du bëgg a wax rek. Rixlatun ab laxas la, ab tukki la boo xam ne lam yasal dañu toon yu fan ni du nii di ma fenloo as sayfu cooroon ba, mooy tàngoor wa, mooy jamono ji nga xam day tàng. Ida ma nawaytuha ndéem yéene naa ko wa chitaau ak sedd ba. Mu ne tukki boobu day tukki jëm ci Yàlla lay misaale tukki bi àdduna rek. Dafa mel ne ab tukki la boo xam ne sama bakkan moo may fenloo rek. Su ma demee ba jóg ne xaaral ma jóg jéngu jéem a dem defi tukki bi, mu ne ma ci jamonoy sedd lañ nekk, teegaa bàyyi ba sedd bi jàll. Su sedd bi jàllee mu tàng, mu ne ma daa tàng, teegaa bàyyi ba mu sedd. Te àdduna mënta ñàkk ñaar yooyu. Daa bëgg a wax rek sama bakkan bi heure bu ma jógee bëgg a jëm ci Yàlla mu indil ma ngànt ne ma fi mu toll nii xaaral ba nàngam, xaaral ba nàngam. Su ko defee ne loola ci laay topp ba doo mujj dem fenn. Nit nag bu fekkee ne bu seddee nga ne damay xaar ba mu tàng, mu tàng nga ne damay xaar ba mu sedd, xam nga kooku moom du dem. Yettaqi dana wattandiku moom sama bakkan bi, wala boog yettaqi dana wattandiku xurru wajhi sama digg xar kanam bi, alxarra tàngoor wa, wal barda ak sedd bi. Wa qad azza te tëna jafe na al ittiqaaw wattandiku ko min lawa ci sawaraw lawa gi nekk ci Alxuraan, kalla innaha lawa. Nee na dafa mel ne moom li muy wattandiku mooy ay sedd ak ay tàngoor, te daa mel ne li mu waroon a bàyyi xel mooy tàngooru sawara. Amaa tàngooru àdduna nag ak coono àdduna loolu jurul wattandiku, ndax ñaare loola dal fii ci ay nattoog ay jafe-jafe te àjjana di ko fayee rek loola jar na ko. Waaye loo mën a wattandiku fii nag wala nga am ko ci bànneex te bu ëllëgee doo mën a wattandiku sawara, loola kon xam nga matu ko woon. Moo tax mu ne sama xar kanam gi daa mel ne tàngooru àdduna wi ak sedd bi daal lay wattandiku. Bu seddee mu ne damay xaar ba mu tàng, bu tàngee mu ne dafa tàng damay xaar ba mu sedd. Te la mu waroon a xëntoo mooy jéem wattandiku sawaraw lava. Diqtu xat naa zaraxan ci ab xol mi maa ngir la nga xam ne janaytu tooñ naa ko Yàlla.
Fa yow mi sama tey jii xam tariirun ngi nekk ci Alxuraan, xam tariir aji tar la, wa laylati sama guddi daraa un aji tar ak lëndëm la. Mu ne xam naa daal sama xol féexut, sama xol fu ma toll maa ngi jàq, maa ngi jàq, du ma nekk ci jàmm, te dara wala ko lu dul sama bàkkaar yu rëy yi ma def. Xam naa ne moom bis bu set daanaka ci xam tariir laay nekk, ci njàqare lu tar loo xam ne jéggi na dayoo, guddi gi duma mën a nelaw, lëndëm gu tar ak ay jafe-jafe laay nekk ngir xalaat ko. Waaye nag wa tadakkartu fàttaliku naa rahmatallahi yërmaane Yàlla, fal bisru mbég ma tilqaaun aji tolloo laak, waaw naa talqaaun aji tolloo laak li wa ci ñeel sama xar kanam an nantaxaa fu mu mën a jublu. Nee na ginnaaw bi ma xalaatee bàkkaar yeeg li ma def ak la may xaar ëllëg yowmal xiyam lépp nag, dama daal di fàttalikuwaat yërmande Yàlla. Bi ma fàttali ko ne lii ma def lépp yërmande Yàlla ëpp na ko, nee na ma daal di bég nag. Moo tax mu ne mbég mi foo mën a geestu, foo mën a wëlbati ko rek sama xar kanam day leer naa ñu bég ngir lan? Ngir xam naa ne Yàlla dina ma jéggal, dina ma yërëm. Ndax ab jaam foofu lay nekk, waroo nekk rek di naagu naan li ma def baaxut, sama bàkkaar yi Yàlla dina ma mbugal, loolu kenn du ko def. Waroo nekk di naagu naan daal nu ma neex def Yàlla dina ma jéggal, loolu ba tey baaxut. Da ngay nekk ci diggante bi, léeg-léeg nga xalaat xam ne def nga lu ñaaw loo xam ne bu la Yàlla toppee du baax, léeg-léeg di nga xalaat ne xëy na Yàlla dana ma jéggal, di nekk ci diggante boobu bay na la xaw fi war rajaa. Looloo tax sax mu ne fa allaxa te xuuxle, te xuuxle mooy te sax ar rajaa u yaakaar ja, wala xawfu ak ragal bil xal bi ca xol ba, walil xawfi te ñeel na ragal ga war rajaa ak yaakaar ixfaa un ak xuuxle wala boog ak awante. Mu ne nag léegi ar rajaa ak al xawf, léeg-léeg ma yaakaar Yàlla ba jàpp ne moom Yàlla du ma mbugal, léeg-léeg ma ragal ba defe ne bu ñuy mbugal sax man dong, bu fekkee kenn dong la ñuy mbugal boo wutul man lay doon. Ne diggante boobu sama xol bi ñaar yooyu moo ciy awante, te nee na ñaar yooyu nag ku muy awante sab xol doo nekk ci jàmm. Waaye nag moo jaadu fi la jullit bi war a nekk, lu dul boo demee ba war a faatu nag loolu ci sukuraat, kooku dañuy bëgg nga notal, nga lëngal al rajaa, mooy na nga yaakaar Yàlla, na yaakaar ci gën foofa. Ndax suñ borom kat nee na moom dafa nekk ci ni ma sama jaam njorte rek foofa laa koy toll, lu ma njorte rek ma ñëwee ko noona, te foofa yërmande lañ fa soxla. Saaxi yow sama àndandoo, mooy sama xarit, laa tasa bul naagu, in daufta ndeem doye di nga xani taati walis topp Yàlla, wastasarat te jagoo bihaa ci topp Yàlla al aqwiyaaw way dëgër ña pëstéef, mooy ñi am pëstéef. Na yow sama waa ji, bu fekkee ne Yàlla dalaa nattoo topp Yàlla yi nga xaw cee doye di lool, Yàlla nattoo la mooy Yàlla yi nga mel ne ko ci amum nattu, neen loolu bu mu tax mukk nga defe ne yàqu nga, torox nga, doo baaxati, déedéet, loolu bu ko jàpp. Gis gi nga gis nit ñu baax ñi ñu jagoo topp Yàlla yi, ñu naan ña ngay naafila nangam, ña ngay def nangam, bàyyi la, nee na loola nag dëgg la, raw nañ la, waaye nag bu mu tax nag nga jàpp ne yàqu nga doo baaxati, déedéet, bul naagu. Laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale mboolem bàkkaar yi. Am na fu mu ne wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dalluun, kenn du naagu ci yërmande Yàlla lu dul ñi nga xam ne dañoo xamul rek, dañoo réer. Kon loo mën a def lu mu rëy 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 rëy, moom jàppal ne Yàlla dina la jéggal, waaye nag nga boole ci di am pëstéef ak a góorgóorlu ak di yooy say bàkkaar, mooy ñaar yooyu. Mu ne fabqa na nga des, wala bokk mu ne inna lillahi, inna lillahi naka nekk na di ñeel Yàlla rahmatan yërmande, wa axaqu naasi te ka gën a yey ci nit ñi min hutukee ci Yàlla bi rahmate ci yërmande ji ad-du'afa mooy way néew ñoo doole. Nee na suñ borom ñëpp xam nañu am na yërmande ak njëggal. Bu fekkoon nag ñi am pësteef mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom duñ mooy Yàlla mu ko dañu jaamu Yàlla, bu doon ñoom ak ñoom kon Yàlla du andi yërmande ak njëggal, ndax day mel ne ñoom jaar nañ ci yoon wa. Waaye Yàlla bu yoree ak njëggalam ak yërmandeem rek, kon xam nga ne ñay mooy Yàlla ak ña néew doole ci topp ñoo ko tax a jóg. Moo tax ma ne Yàlla dafa yore yërmande, te yërmande jëkk xam nga ña ko gën a yeyoo mooy ña nga xam ne dañoo néew doole ci topp, ñooñu ñoo ko moom. Waaye ka jaar ci yoonu moom, kooku moom moo faj aajee boppam. Dëgg la rek, nit ki lu mu mën def ci njàmbaareet soxla na yërmande Yàlla ak njéggalam, ndax bu ko Yàlla toppee mën na koo mbugal. Fabqa na nga des fil urji ca làggi ga, inda munqalabi zawdi fa wëlbatiku fegg wa, fegg mooy coggalu giléem wala fa wëlbatiku giléem yu bari rek. Fa fil awdi ca dellu ga nag tasbiqu dana jiituwaat al arjaaw aji làgg ja wala boog way làgg ya. Fi day léeb rek. Nee na bu fekkee da nga ànd ci mbooloo, mbooloo mi am pëstef mën a dox dara jotu leen ñu raw la, yow nga làggi di soox, xam nga dañ lay raw.
Waaye buñ ne woon mbooloo mi kat wàññi ko waat leen, nee na yow yaay mujj, yow yaay jiitu. Loolu da koy defale boppam rek. Waaw, yow yaay jiitu. Maanaam mbooloo mi dañoo ànd di dem, ngeen jaar ci kaw tali bi, ñu raw la lool ndax ñoom seen tànk daa baax, ñu am pësteef, yow da ngaa làggi ba mënoo dox bu baax. Buñ demee ba yàgg ñu ne fa ngeen jóge woon léegi dëpp leen dem fa, yow mu mujjoon ginnaaw yaay jiitu. Loolu la bëgg a wax. Lépp day defal boppam ci yërmande saa borom subhaanahu wa taala. Laa taqul, bul wax mukk xaasidan mbir mu ngay aji iñaane, bul wax mukk fekk yaa ngi iñaane li xëyrika ñeel kudut yow, naan haza kii de asmarat meññ na nax la hoo tàndarmaam, wa nax li te sama tàndarma afaawun aji ñàkk meññet la. Nee na nag bul fekk ku la gën mukk dàq laa jaamu Yàlla nga nekk di ko ŋàññi, wala nga koy iñaane li ko Yàlla defal, wala boog nga di ko ñeegoo xam ne dalay xeebloo sa bopp. Waaw, nga naan kii de moom Yàlla defal na ko tawfeex, man Yàlla defaluma, déedéet, loolu ëpp naa wax. Waaw, kii moom tàndarma yim jëmbatul yëpp dafa meññ, man samay tàndarma amul benn genn meññ, déedéet. Ñaanal Yàlla rek te yaakaar ko yow, ñaanal Yàlla rek te yaakaar ko. Wati na nga def, mooy na nga dikkee, na nga jëf bil mustataa, bil mustataa, téere bi bil ma la bind da ko yàq, bil mustataa ca lañu man. Booy def daal xoolal la nga man nga def ko rek, min amalil biri ci jëfi yiw, jëfi topp Yàlla. Faqad yusqitu amaana mu rotal al itaaw tàndarma ju ndaw ja asimaara meññen ma. Nee na booy def bul xeeb jëf ju baax. Bu fekkee mënoo naafila guddeeg, mënoo nangam ak mënoo di saxoo woor ak yooyu gaa yu baax yi def, yow xoolal li nga man rek, xoolal sa salaatu ala nabi wala sa istixfaar wala lu la yomb, wala nga góorgóor say julli farata na mat rek. Maanaam bul wax ne faw la nit ñi borom pëstéefe def faaw dinaa ko def, déedéet, xoolal li nga man ci lu baax, bul ko xeeb, def ko rek. Ndax kat nee na tàndarma ju ndaw mën nañ koo jéem a fàq far mu waddaale tàndarma yu magee. Lu mu bëgg a wax mooy mën ngaa def jenn jëf joo xam ne da nga koo xeeboon, defe ne lii kat jëf jii gaa yi ñoo la ëppale jëf, fekk jëf jooja Yàlla da ciy joggi defal la yeneen i ngëneel yu rëy. Masalan nit ki mën naa li yonent bi waxoon sayyidatuna Aysatu ndeysaan, ne ko na nga fegu ci sawara, na nga ñaan Yàlla musal la ci sawara, walaw bi shiqqi tamri, donte ci xaritu tàndarma la. Fàtte naa ndax Aysatu moo nettali xadis wala keneen, wa ala kulli haal xadis bu wér la. Na nga wattandiku ñaan, na nga fegoo ci sawara donte da ngay saraxe xaajo tàndarma. Xam nga day nuru lu tuuti xaajo tàndarma, bal tàndarma bépp sax nuru na lu tuuti. Kon nit di la yalwaan wala nga xaaj ko may ko sa bokkub jullit mu lekk ko, da ngay def ne loola du dara. Gis nga loolu la muy néew néew mën na laa jural texe ga gën a mag. Moo tax mu ne kon bul xeeb jënn jëf, ndax tàndarma ju ndaw mën nañ koo jéem a fàq mu waddaalee tàndarma ju mag ja. Wallahu taala a'lam.